Mbokki Sénégal, dañ ne bu làmb sàjjee, mbër ma waaf ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji làmb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag, mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy jeu technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel boo yëmbal, xale bu yëmbal bi moom it, bu feccee mu neex, bu bëree mu neex. Waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc, image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib, qualité bu am solo lañ leen di jox. Mbokk yi, Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.
Mbokk yi suivre Lutte TV.com, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare. Ñu ngi fi arène nationale, fekk fi ñi nga xamante ni mooy équipe nationale de lutte bi, ñuy préparé tournoi CEDEAO bi le 5, le 6 ak le 7, wala le 4, le 5, le 6 la, le 4, le 5, le 6. Sénégal di ko organiser comme ni mu koy faral di defee. Ñu ñëw fii fekk leen fi ñi nga xamante ni ñoo nekk regroupement, waaye fekk fi général bu Malika mu war a bëree le 24 incha allahu rabbi, digganteem ak Fils de Balla. Assane Ndiaye tëgg ko, borom Baol production, drapeau Bamba Fall. Ñu ñëw fi fas yéene waxtaan ak moom tuuti rek. Ngeen gis leen ñu nekk benn famille nii, gis leen ni yoruñu esprit bi nga xamante ne tey maanaam dëkk fi ñu doon dëkkale mbër naan mbër wóoluwul moroomam, gisuñu loolu ci ñoom tey. Mu mel ni loolu yëpp ku mel ni Ambroise Sarr ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy seeni entraîneur, daf mel ni ñoo def ci ñoom loolu. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu mbokki internet yëpp, ñu waxtaan ak moom ci waajtaayam digganteem ak Fils de Balla, équipe nationale bi lan la ko yokkal ak lan la nar a teg Fils de Balla le 24 incha allahu rabbi. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Lamine, maa ngi lay fay. Ginnaaw ba ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm sumay ñaari waajur, di nuyu suma sëriñ Cheikh Ablaye Diop, di nuyu waa Malika, Yëmbal, benn baraak, waa Buun, waa Kër Massar, waa Àll Ba Ñaax, waa Montagne, waa Mbëbës, di nuyu waa Cité Pénitence bu baax a baax a baax a baax, di nuyu suma am yi nekk ci diaspora bi, di nuyu waa Espagne, waa États-Unis, di nuyu waa Italie, Modou Kane suma xarit, suma doomu ndey, maa ngi koy nuyu di ko siyaar. Képp kuy suma soppe, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di nuyu fii nga ma fekk nii, muy équipe bi ma nekkal fii, muy waa ñi waa équipe nationale. Moom laa mën a wax waa équipe nationale, képp ku fi nekk 66 ba ci kaw, ñëpp maa ngi leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay quoi, vraiment, ndax nekk bi fii rafet na, nice na quoi, yeah.
Comme ni ma ko waxee sànq, nekk bi fii rafet na, ñu boole leen, yaakaar naa ne ëppoon ngeen woon lii, ñu am juñ ci tànn, fas yéene liggéey ak ñoom ba compétition yi jot, ñu tànn ci yéen cinq. Nekk bi ngeen di nekk, ndax lu yomb la?
Non, vraiment nekk bi lu yomb la, ndax li tax mu yomb mooy fexe nañ ba dund dindi suñu xel li nga xamante ne moom la ñuy bàkkee, muy esprit ñàkk wóolante bi, wala esprit ñàkk gëmante bi, wala esprit sóoraalante bi. Ndax li ko waral nag mooy dañoo gis ñi nga xamante ne ku ci nekk mën nañ leen a yaakaar ne ay adversaire ngeen, nga boole leen. Te boole bu amee rek, partager day am, waxtaan day am, yenente jàmm day am vraiment. Te ñun ñooy nekkandoo, donte ku ci nekk am na chambre boo nekk, am fa ñoo nekkal, mais bu weesoo loolu, ñun ñëpp dañuy toog di waxtaan, di kaf, di foo, di ree. Vraiment fii ñu ngi ci jàmm quoi. Te lii nii dafa jafe, ndax souvent ma dégg ni gars yi bu njëkk ba mooy loolu da daan metti. Man toog naag père am bu ñu koy wax, gars yi yenn coach yi naan bu njëkk ba da daan metti, mais Yàlla dimbali nañ ba moment bii nii, li fi amoon ak moment bii ute na. Li tax mu ute mooy gars yëpp yéenante jàmm. Équipe bi am na nu mu tolloon, am na ñu jël moment bii nii, te ku ci nekk jàpp nañ ne tey jii nii buñ la sélectionné yóbbu la, war ngaa mën a indil ndam Sénégal. Te kenn mënagul taxaw ne fii diw la ñuy yóbbu. Jëlaguñ fi kenn, mais ku ci nekk ni nga gëmee sa bopp, gëmee nga noonu sa morom quoi. Di wax muy man di sama morom, képp ku ci suñ borom dogal nga yóbbu ko rek, ñun ensemble équipe bi ñëpp a ngi sa ginnaaw. Di ñaan Yàlla suñ borom defal ñu ndam, ndax looloo lu ñu ñor. Sénégal la ñuy xeexal quoi, vraiment, voilà.
Nekkin bi ci côté entraînement, nga am combat mu des même pas 10 jours, wala matatu ko sax, suma jiw matatul 10 jours, nga war a bëre, nekk fii nii, lan la la Ambroise Sarr yokk lu nga xamante ni maanaam wuute na sa préparation bi, wuute na ak yi nga xamante ni?
Non Lamine, balaa may ñëw fi moom, franchement parler, am na état bu ma yoroon, diisoon naa gann ba xam ko, dama doon yéeg din di sëf ay saaku, xam nga.
Di physique boo xamante ne par rapport ak bi ma fi fekk, ndax vraiment fi entraînement yi ma fi fekk, daan naa entraîné entraînement yu métti, mais dafa uteeg entraînement yi ma fi fekk. Vraiment delloowaat nañ ma poids bi nga xamante ne moment bi nii li ma yor nii, lépp lu ma bëgg a def mën naa koo def par rapport ak avant état bi ma yoroon. Donte diisoon naa, amoon naa doole, mais lu bëri munoon amaana daf ma doon të. Te wax dëgg fa Yàlla, ñu ngi ñuy teg ci bonne condition ci ay entraînement yoo xamante ne dafa am heure. Boo xëyee da ngay yeewu 6 heures du matin, entraîné ba 8 heures, réveil musculaire, nga dem reposer wu. 10 heures da ngay ñëwaat contact. Te contact naaj bu tàng boobu, ba ma ko gëjee def xaw ma kañ la. Te da nga koy contact, da ngay physique contact. Pare midi demaat récupérer, añ, 17 heures nga tegaat ko ci ba ay 19 heures. Di am trois séances yoo xam ne génnul physique, génnul endurance, génnul résistance quoi. Vraiment loolu yokkute la ci ñun. Ndax gis nañ fi entraînement yoo xamante ne mën naa ne gisuñu ko woon, wala buñ ko xamee woon tam daawuñu ko def. Te fii permettre nañ ñu ko def, ñu ngi koy gérer, di ko tenir, di ñaan suñu borom dolli ñu sutura.
Gis nga ne daal ñu ngi lay liggéey loo, ñu ngi lay liggéey loo xamante ne lu dal sa xel la, maanaam yaa ngi ci dernier réglage bu am solo, parce que dañ doon gis mbër su amee combat ci semaine bi wala 15 jours avant combat bi day nekk di voyage, di dem di ñëw. Nga ñëw fii ñu tëj la loolu noonu, est-ce que amul la nga xamante ne moo ngi ko def?
Waaw, ñaaxul ni psychologiquement moom gars yi mooy loolu, mais li am solo mooy dafa am lu jiitu loo xam ne mooy dalal xelu sportif bi. Pour man lépp baax na, mais pare physiquement day dalal xelu sportif bi. Te vraiment tëj bi ñu ma tëj fii, commencement maa ngi doon wax naan non, est-ce que gars yi duñ ma bàyyi ma dem? Mais ba ma fi nekkee nekkaat fi laa xam ne fii suma njëriñ la. Te maa ngi ñaan Yàlla coono yi ma fiy daj rek, Yàlla ma sut, Yàlla suñu borom suturaal ba ma gis njëriñ li. Voyage yu ma génnu ma, mais sant naa Yàlla ndax liñ def ci man jàpp naa ne moo gën ay voyage fuuf.
Et puis am nga ñu la mën a demal.
Bu baax, te ñu ngi ci sama seen bopp, ñoom ñu ngi dem fu leen neex, man maa ngi ci sumay entraînement. Amuñu lu dul ñu ne suba la la 24 wala tey la 24, ñu pare li ñuy pare, dem wane li ñu war a wane.
Condition yi ngeen nekk fii, est-ce que yoon maanaam règlement bi ngeen nekkee fii may na leen ngeen fi nekk di yor ay gàllaaj, sangu chaque jour, affaire yooyu noonu, est-ce que may nañ leen ko fii?
Non, du n'importe nga fi war a def, ndax xam nga mbër moom fu mu dem ñàkkul ni dina ut lu koy aar ak affaire yooyu, mais bëgguñu xam nga rek esprit yi changé. Fii moom buñ paree entraînement dañuy brancher robinet, bañ na ko ba toilette yi ñu am, chambre bu nekk dafa am salle de bain. Te salle de bain am na yoo xam ne mënoo ko faa sangoo. Buñ entraîné ba pare, suuf si dañuy ubbil fii robinet, ñu sangu ba suuf si yëpp wàcc, ñu dem yéegaat suñ chambre, kum neex sanguwaat, kum neex tamit après boo paree mooy loolu noonu quoi. Affaire yooyu daal maanaam imposé wuñu ñu ko fi quoi.
Entraînement yi ndax xam na ay musculation yooyu?
Non, amul musculation fii moom, amul musculation, amul dara lu dul physique, endurance, résistance. Te entraînement yi ñuy entraîné loo moo raw musculation, ndax souvent nga jàpp sa benn morom bu toll ni 120 kilos wala bu ko ëpp, ngay def ak moom épreuve de force yoo xam ne mën nga koo yëkkati, mu lay yëkkati ci biir entraînement yoo xam ne loolu dafa gën musculation fuuf.
Maanaam jëlee nga fi beneen expérience.
Bu bokkul ak bi ma yoroon quoi, vraiment. Waaw, fi moom yokkute la ci pour man quoi, ndax xam naa fi lu ma xamul woon.
War nañ la tamit jàngal nañ la tamit làmb du poids.
Non, jàngal nañ ma ko bu baax a baax a baax a baax, ndax maa ngi yëg loo xamante ne fi mu toll nii bu la neexoon léegi ñu tax daal di jëm jam ñaajo.
Ñaata jour nga fi def?
Loolu presque ñun njëkk nañoo ñëw avant màggal gi, am fi ay quelques jours, ñëwaat ba ñëwee ma xool la côté le 9 xaw ma le 10 lañ fi ñëw, yaakaar non, avant le 9 ah ñëw nañ. Waaw, ñëw nañ fi daal, teel nañoo ñëw.
Maanaam daal GR def na regroupement un mois.
Waaw, def nañ ko un mois booy xool presque quoi.
Lekk yi nan lay demee? Parce que mbër ku ne xam na ne moom bëgg na di lekk ñaari yoon, ndekki ñaari yoon, añ ñaari yoon, reer ñaari yoon. Lekk yi nu muy demee?
Non, fii laa xamee ni lekk ci esprit la quoi. Vraiment damay toog di ko wax naan tàmmoon naa su ma xiifee rek dem uti lu ma lekk ñëw teg, mais fii dañuy tegal heure bi nga war a lekk, heure bi nga war a récupérer, heure bi nga war a nekk ci sa bopp. Buñ xëyee ba def réveil musculaire ba pare, da ngay dem sangu ji, ñëwaat ndékki. Boo ndékkee ba pare tamit da ngay toogaat récupérer ba heure añ nga añ. 20 heures day fekk ñu añ, man ñu reer. Dèjà man balaa ma daan reer daan naa toog ba 22 heures jàpp 23 heures, te ndekete yooyu yëpp gënul. Ku la gën a mën a reer moo la gën a mën a digérer, ci nga gën a moo la waaw moo la gën a mën a digérer, moo la gën a mën a teel a tëdd, moo la gën a mën a teel a yeewu. Te dama daan toog ba 22 heures, 23 heures soog a reer. Te dem naa ba loolu denc man ak amoon esprit wu xiif rek dem jëndi lekk ñëw indi coob, loolu yëpp dafa denc man quoi.
Ku reer 20 heures moom yaakaar naa ne balaa minuit di nga nelaw.
Da nelaw force, boo nelawul foo nga dem xooli loo def wala loo xool loo lijjanti. Te vraiment imaginel nga nelaw 21 heures, 22 heures, 5 heures du matin da ngay mën a yeewu nekk ci sa bopp, voilà.
Nga am combat doon contact ak sa waa écurie, nga xam seen bëre, ñoom ñu xam sa bëre. Ren nga am combat, ñu boole la ak ñoo xamante ne bokku leen écurie, peut-être ci mbappat ngeen doon tase, bu ngeen tase mën na am bala ngeen a tase waat yàllaa xam. Ngay contact ak ñoom, dafa mel ni loolu tamit yokkute.
Non, yokkute bu mag la vraiment. Ñun demoon nañ ba gars yi ñi ñu daan àndal di entraînement, gars yëpp a tooy tooy yu métti ndax entraînement yu métti. Yàlla xam na loolu. Mais moment bi bañ fi ñëwee, dañoo xam lu ñu xamul woon, ndax fii ku ci nekk ak sa qualité, ku ci nekk ak bëre bi ngay bëree. Tey jii 66 bi wala 86 bi rek mën na laa sonal. Waxuma la ak nag jëm 120 kilos beeg yooyu noonu. Booy bu ci nekk yor na bëre bu la mën a yëngal. Léegi ñoo ñëpp boo ko dajalee ñëw, loolu beneen yokkute la. Te ñi fi daje ñëpp mënoo taxaw ne kii lii lay bëree. Ku ci nekk dafa am lu suñ borom def ci yow. Boo dajalee loolu yëpp, pour man amatoo looy ragal wala nga koy sóoraale.
Kon le 24 octobre général pare na.
Pare naa, yàgg na, démb tey soog a ñëw.
Nga bëre adversaire boo xamante ne nag adversaire de taille la, ci poids yéen a ko tolloo wala mu ëppale la ko. Gis nañ ni buy bëre tamit day imposer boppam, day wane dooleem ci kanam ay adversaire am. Ndax général waajaale na lu waajaale na loolu yëpp moom ak ay entraîneur?
Pare nañ ci tous les plans. Lu mu indi rek fekk ko fi. Mais man gëwma ni dinaa xaar mu indi moom li mu indi. Non, non, moom balaa moo indi ma wan ko li ma indi man, voilà.
Combat bi jàpp nañ ko ñaari yoon muy yàqu. Yàlla na si yàlla def jàmm ba le 24 ñu bëre ko, fekkee ko, tatal ko. Waaye moom jàpp na ne état bi nga yor nekkul ni moom mooy état bi koy daan. Keroog wax na la ko seen face.
Waaw, loolu nag ay jàmbaar pour ñu xamante faw ñu def runkum daje. Loolu dama koy bàyyi ak ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Bu bis baa bu ñu nee runkum daje, dina xam ndax état bi ma yor war na koo mën a daan wala état bi ma yor waru koo mën a daan. Man foofu laa ko jàpp. Bu ko neexee na yokk ba toll nu ko neex, mais wallahi azim bu ñu demee ci làmb ja la fay neex maa koy def. Lay neex ci làmb ja man maa koy def. Man maa la wax Lamine, lii bindal nga téye. Lay neex Maa koy def ci tous les plans la fay neex maa koy def.
Combat bi yow yaa koy diriger.
Ci tous les plans la fay neex maa koy def.
Sur tous les plans, da nga jàpp ni yaa ko mën ci lépp wala da nga ko ëpp doole, da nga ko dàq bëre?
Mooy suma gëm-gëm. Awma lu may xalaat ci moom, du ci benn côté, du ci xeex, du ci bëre, du ci doole. Man sama morom du ma ëpp doole jamais. Lu leer laa la wax, te bu bis baa la ñuy xam ne lépp dëgg la. Waaw, maa la wax loolu Lamine. Dañ maa yónni yaa xam te ma te taxawaalu waruma. Yal na yàlla dolli sutura rek.
Xeeb nga yor de.
Waaw, c'est normal mu xeeb ko, ndax am na lu ñu daan gis ci man ak liñ gis nii, mais bis baa la ñuy xam li ma yor lan la.
Mbaa wàccaay yi bokkul.
Bokkul moment bii nii. Am na ci lu ma nekkoon, am na ci lu ma nekk moment bii. Te Lamine bu bis baa, xam nga tey jii lim père Max Mbargane di wax rek, taxaw naan damaa liggéey rek, làmmiñ la rek. Mais si bis boo sumee ko di runkum dajeeg sa morom, boobaa la ñuy xam kan moo liggéey. Ba bis ba dinañ xam moom moo liggéey wala man maa liggéey.
Nee na combat bi dafay une minute mu bàyyi la.
Non, c'est normal. Li mu wax c'est normal, ndax moom xam na li ñuy daj fii. Yàlla xam na loolu. Gaa yëpp xam nañ li ñuy daj fii. Li fi des rek mooy yàlla nañ yàlla lafal cat dolli sutura ba bis ba rek. Bis bi yegg si ci jàmm, boobaa la ñuy xam.
Est-ce que seen combat mën nañ ci gis xeex bu sax?
Munu cee ñàkk nag, ndax xam naa ne Xam naa ne man du man maa koy arrièreal.
Gauche bi foog mu jóg.
Su ma ko defee samay nit bàyyi ma, du ma ko tegal tànk ginnaaw. Te fu mu nekk ma fekk ko fa. Lu leer laa la wax, fu mu nekk ma fekk ko fa. Yàlla xam na loolu. Léppay am. Moom lu mu bëgg rek moom jàpp na dina am ba doyal ko. Bu dee xeex la bëgg dina xeex ba doyal, bu dee bëre la bëgg dina bëre ba doyal. Maa la wax lii, wallahi lazim.
Guerre kon dina am le 4, le 24.
Baax a baax a baax a baax a baax. Ki ñu tuddee làmb ji du ku ndaw, te waru ñoo ñëw ci làmb ji di wane loo xamante ne amateur yi dañuy jéppi, te man gëw ma ni ci ñooñu laa bokk.
Gis nañ ni poids lourd la, dëgg la, mais tamit poids lourd bu moom boppam la. Preuve bi rek mooy dernier combat am seetaan nga ko fii moom ak Tafa Leer, te moom fu ñu ko dul xaare souvent foofu la mën a gën a wane boppam. Combat bii nii am na ñuy jàpp ni amuñ chance, te moom wute na lool ak li mu gëm. Moom li mu gëm moom, ni nga gëmee ne sur tous les plans yaa ko man, moom noonu la gëmee ne sur tous les plans moom moo la man. Exploit yi muy def muy tase koo xamante ne combat boo xam ne xaaruñu ko.
Waaw, mais c'est normal. Xam nga tey nit moom boo noppee gëm sa bopp rek, bu yeboo nga dem xooli leneen. Mais li ma la bëgg a xamal mooy bu gëmee boppam benn rek, man gëm naa ko fukk. Munumaa gën a gëm sama bopp, munumaa ëpp kattan, munumaa gën a ñeme lu metti. Te li muy woote rek jàpp naa ne maa ko ëppale, te bu bis baa la ñuy xam ne maa ko ëppale. Du ma ko xaar ci benn côté. Lépp bu dee xeex du ma ko ci xaar, bu dee bëre du ma ko ci xaar.
Su ñëwee.
Déggoo li ma la wax, balaa moo ñëw ma ñëw. Ki nga naan su ñëwee day fekk nga koy xaar, balaa moo ñëw ma yegg si ci kawam.
Maanaam yow ak lu mën a xew da nga attaqué.
Munul ñaax, dafa sama dereet la nekk, munuma ko. Ku may conseillé nag ma ñaanal yàlla lafal ma cat, mais bu ma xaarloo, ba ma xaarloo danga may rey, ndax munuma ko. Ak lu mën a xew damay dox ci kawam.
Kon di ngeen di tase bu ñëwee.
Waaw, loolu la demee nag. Buñ dajee nag boobaa la lépp di leer. Boobaa la ñuy xam ne moom Moo ma gën a liggéey wala man maa ko gën a liggéey.
Mbëkkante kon dina am.
Bu ci am xel ñaar ci dara, lépp ci am. Dinañ daje, dinañ xeex, dinañ bëre. Li wax ji daal mooy bu kenn teel a wari, bu kenn teelee wari rek, li amateur yi doon xaar mën nañ koo bañ a gis. Nañ dëggal suñ bopp rek, suul tànk yi. Te yoon yàgg.
Su fekkee yaa ngi bañ wari bi, mooy yow bëgg nga xeex ci sa diggante.
Li ma la wax.
Dafa mel yéen ñaar règlement de compte la, lu xew?
Question de règlement de compte de, xam nga man damaa dégg, ndax man souvent du ma amuma habitude pour seetaan ko quoi. Gars yi des fois dañ may woo, sa waa ji mu ngi wax rek, man leen non, awma temps pour tontu ko, ndax maa ngi moom yamuñu. Moom xëy na yàllaa ko bindoo mu doon nit koo xam ne moom day wax rek, c'est normal mu wax. Mais moom interview bu mu def ne général dafa bëri wax, man Lamine fan nga ma mës a gis may wax ci Fils de Balla? Su may wax ci moom, lan laay wax ci moom? Sóoraale wu ma ko ci doole, sóoraale wu ma ko ci bëre, sóoraale wu ma ko ci fit. Su may wax ci moom, lan laay wax ci moom? Moom nee na damaa bëri wax, damaa bëri wax, war na dëkk bi yëpp émission bu mu def ne général dafa bëri wax rek, waaye li mu foog amul. Man awma temps pour wax ci Fils de Balla, maa ngi suma bopp di liggéey, di gérer. Esprit yi du benn. Moom nag day wax pour ñëpp teg ko loxo. Man nag suma bopp laa gëm ak ñi ma suñ borom booleel, di ñaan yàlla suturaal ma, voilà.
Bu ñëpp teg ko loxo, maanaam loolu comprendre.
Waaw, mais xam Waaw, day ut wàllu bu baax.
Day wut wàllu.
Moment bi nii mu ngi dugg fu nekk di ut wàllu, mais dama ne la jàmbaar, xam nga fa lañ koy xamee? Bu ñëpp dawee topp ci benn nit ànd ak moom, yow nga doon kenn, fa la ñuy xamee jàmbaar. Te moom permettre naa ko na dem fépp fu mu yaakaar, képp ku mu soxla na ko woo mu jàppale ko ci làmb ji. Mais lu mu métti métti, maag moom ay tëju ci biir géew bi, te fa la ñuy xamee jàmbaar.
Côté mobilisation, lan lañ mën a xaaral général wane ko boppam? Parce que yéen moom ku yéex doo dugg. Promoteur, dégg ngeen kii li mu pare, parrain bi li mu wax, nee na moom tribune loge bi moom jël na lépp. Kon yéen ku yéex doo dugg. Côté mobilisation, fan la ci waa Malika toll ñoom daal?
Waaw, gars yi de moment bii nii léegi nii rek ñoom nga ma fekk may waxantel nii. Gars yi côté mobilisation bi pare nañ ci bépp côté. Fi mu toll nii waa Kër Massar dañ may woo naan ma ñoom bëgg ko gën a bëgg combat bi. Billaay wallaay, waa benn baraak di ma woo, waa yëmbal. Xam nga moment bii dañ naan mbërum penc lañ. Li tax mbëru penc lañ mooy dañoo nekk fi nga xamante ne ñi ëmb moo bari. Kër Massar dafa nekk suñu ginnaaw, yëmbal nekk suñu kanam, Caaray nekk suñu kanam, benn baraak séq ñu, àll baa ñaax buun foofu yëpp dañoo nekk suñu ginnaaw yuñ dooleel duñ jàppale. Kon ñooñu noonu ñëpp bu ñëwee gëmuma ñu xaj ci stade bi, te vraiment ñooñu ñëpp ñu ngi seen ginnaaw. Ba géejawaay sax dama faa am samay mbokk, am fa sumay nit yu may jàppale, te maa ngi leen di woo. Te yàlla xam na ni billaay wallaay bu làmb jaa di nga gis waa géejawaay ñu fa jóge ñëw di ma supporter.
Malika tamit, est-ce que dafa ñu am ñu fa jóge?
Non, Malika fii mënu fi am lu fiy jógee.
Ana xaas?
Mu ngi fi, mu ngi ci jàmm bu baax.
Lu wax ci combat bi?
Waaw, moom mu ngi ci jàmm, moom saa su ne rek day dalal suñu xel. Moom xam nga li gaay yi di jàpp ak li am dafa ute. Xaas du day bind jox ñu wala mu jox ñu leen taxal. Dafa am yéene di ñaanal te yàlla rek tax, ñu yëg ko ak ñu ñàkk koo yëg. Ñàkkul ni moom mu ngi ñuy bàyyi xel foofu noonu. Ñu ngi ko naan nag làmb ji làmbam la, lu mu ci jàpp doyul. Cheikh Ablaye Diop borom xaas, ak lu mën a xew général sa général la, ak lu mën a am général sa général la. Te yaakaar naa àdduna yëpp xam nañ loolu. Kon nag maa ngi lay xamal ni làmb ji sa làmb la, loo ci jàpp rek doyul. Waaw.
Kañ ngay dem Malika nag? Kañ ngay ñibbi?
Malika instant bi xamaguma ko. Est-ce que gars yi duñ bàyyi bañ ne suba la combat bi wala ginnaaw suba?
Loolu kay yow sax xam nga naan doo ko nangu moom, bàyyi ba ñu suba.
Non, mais c'est normal ndax moment bi Non, su munoon nekk moom dama koy def, ndax xam naa ne instant bi moom fi mu toll nii gars yi teguñu ma benn pression, ndax waa koñ ba ñoom seen xel dal na, ñu ngi ci jàmm, li ñuy lijjanti ñu ngi koy lijjanti.
Munoo ngemboo fii rek dem.
Man it maa ngi ci jàmm. Li am solo daal mooy mbër mu ci nekk xam nañ ne booy génn di ngembu sa kër ngay ngemboo.
Tuus bi nag répété.
Répété bi, répété nañ li ñuy répété bu yàgg, loolu mu ngi ci ñun. Non, ban njuug, ñun dañoo mën ci ñaari côté yëpp, buñ juugee mu neex, buñ feccee ñu neex. Mbër da nga war a pare ci tous les plans. Man damay fecc mu neex, su ma njuugee toog ci tànk yi mu neex, bu ma bëree mu neex. Kon nag man pare naa ci côté bépp. Tey ji su ma toogoon bañ ne suba la làmb ji, ma ñëw toog ak sama tëggkat, mu ne ma lii laa bëgg, bàkk bi laa bëgg nga fecc ko, dama koy fecc bu làmb jaa. Te Papa Gueye xam na li may wax, Alaaji Mbaay magam borom Suisse ak Pape Mbaay, famille Mbaayeen gi, ñoom ñëpp fi mu toll nii foor nañ pièces yi, xam nga, ràmbal affaire yi di xaar bis bi. Ñoom pare nañ. Di la wax Papa Gueye nag fi mu toll nii yaag baabu lu ngeen waaj doyul, te xam ne Alaaji Mbaay dafa daw bàyyi la ak affaire yi, mais man yow laa gën a gëm ko Alaaji. Naan leen bis bi seen bis la. Tab sama copain boobu Alaaji moo ma daan tëggal, mais actuellement mu ngi Suisse, mais daf maa woo carrément ne ma général fi mu toll nii Suisse fële maa la fa nekkal, làmb ji lu mu laaj dama koy def. Mu ngi may préparer ay moyens yu doy waar bu boole ko di dugg ci gars yi. Alaaji, bis bi sa bis la, bu ci ragal dara.
Te bés bi ñëw na.
Ñëw na, yegg si na.
Kontaan naa ci yow.
Looy xaar rek bu ko àppal bés. Maa la wax loolu, looy waaj rek bu ko àppal bés. Léegi ñu ne la suba la. Waaw.
Xanaa le 24 Ambroise dana ànd ak équipe bi ñëw supporter si.
Équipe bi ñëppay ñëw, loolu mënul ñàkk. C'est seen moyen bilaay.
Mais nag équipe bi Sénégal la ñuy teewal de.
Waaw, Sénégal la ñuy teewal, mais fi mu toll nii dañoo bokk lañ mënta séddoo. Waaw, loolu leer na. Yaa ngi dégg gars yi, tey jii ñun famille lañ, comme ni nga ko gisee rek. Yàlla def na ci suñu xol yi, ku ci nekk yéene nga sa morom jàmm. Boo déggee ñu naan esprit groupe, li nga fi fekk mooy esprit groupe. Tey jii buñ toogoon ba entraînement yi jeex, sama benn xarit génn di doxantu, buñ ne ma Boy Faye lañ karfee wala ordinateur wala keneen ak keneen lañ karfee, ma dagg sama yitte daw, te xam ne suma deret lañ téye. Comprendre nga? Kon looloo fi am. Jàpp naa ne bu bis baa ñoom ñëpp dinañ mobiliser ànd ak man, dooleel ma, Yàlla suturaal ma, defal ma ndam ci kaw Fils de Balla, incha Allah. Mais dinaa woote.
Waaw.
Bëggee sama gars yi, lu mënta ñàkk. Li may faral di wax rek, waa Espagne yi maa ngi leen di woo gars yëpp, naan leen lamb ji seen lamb la. Képp kuy suma soppe nekk Espagne, maa ngi lay woo naan la lamb ji sa lamb la. Ahmed Fall, suma xarit, yow dama lay ñaanal jàmm, ndax fi nga ma féete man xam naa ko, suma xarit nga, suma doomu ndey nga. Waa Italie, Modou Gane, mafia Italie bi gaan mu ngi sa loxo. Góor yàlla yëpp nañ waajal te xam ni pare naa yàgg na. Di woo suma waa koñ ñi may ñaanal, di woo waa Casamance, waa Badiana, waa Bayla, waa Bignona, waa Jiñaaki, Omar borom Bignona, naan la làmb ji loo ci jàpp doyul. Comprendre nga? Sama copain Pa Matar, instant yi dafa dama ko yërëm, dafa génne ay millions yu bari jox ma, ne ma mbër bul namu dara. Pa Matar, sant naa ko, gërëm naa ko, mook waa Cité Pénitence ak frère am Sadibou, Sadibou diwaañe. Gis naa ni ma jàppalee ci làmb ji. Comprendre nga? Suma grand frère daa amatul jàmm, ñoom jaal booy may àndal ay see dex gi, maa ngi leen di woo ci làmb ji, naan leen làmb ji seen làmb la. Lay Jóob, làmb ji sa làmb la. Comprendre nga? Di woo monsieur le maire Yëmbal Noor, Daouda Ndiaye, maa ngi koy woo. Talla Gadiaga.
Ana zoo technique?
Zoo technique moom laay mujjee ko, kenn la ci man. Moo koy tëj, moom moo koy tëj. Talla Gadiaga, ñun ay doomu Malika lañ. Lamine, li may wax dafa am solo. Talla Gadiaga, ñun ay doomu Malika lañ, dañuy dëkk Malika, am combat ñu bàyyi ba veille combat bi duñu gis dara, te loolu dafa ñaaw ci yow. Tey jii ñun dañuy soxla soutien, ndax bu ñu génnee mbooloo mu bari moo ñuy topp. Kon Talla Gadiaga, ñu ngi lay tàllal loxo encore une fois, nan la nga jàpp ci ñun, ndax liñ lay wax nii sa wareef la. Lu la war ak li la warul dafa bokkul. Li nga war a def pour xaar ku la ci woo, lii da nga koo war a def. Ñu ngi lay tàllal suñu loxo, naan la nga ñëw jàppale ñu. Di woo suñ papa Ndiogu Saw, naan ko làmb ji làmbam la. Daouda Ndiaye, gis naa taxawaayam, maire Yëmbal Noor, moom mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax. Encore une fois, naan ko làmb ji làmbam la. Di woo gaa yëpp daal, ndax xam naa ne fi mu toll nii ñi may jàppale, foo ma toog bàyyiwaat xel gaa yi te xam ne ñi may jàppale moment bi dafa bëri. Zoo technique nag, kooku suma xarit la, suma doomu ndey la, ndax làmb boolewuñu. Kooku muy làmb daf may jàppale, muy ñàkk làmb daf may jàppale. Naan ko làmb ji làmbam la. Zo, loo ci jàpp doyul. Ci Ablaye Diop, loo jàpp ci làmb ji doyul. Di woo agent d'hygiène, waa service d'hygiène yëpp. Comprendre nga? Naan leen làmb ji seen làmb la, lu ngeen ci jàpp tamit doyul. Na gaa yëpp ñëw jàpp ci làmb ji. Képp kuy suma soppe daal, di suma nit, maa ngi lay woo, naan la nga jàpp ci, ak suma famille nekk waalo, sama mbokk waalo waalo yi ñëpp maa ngi leen di woo, naan leen làmb ji seen làmb la. Ali Sall, foofu nuyoo bi sa loxo laa koy teg. Comprendre nga? Naan la yow mooy loolu noonu, xam nga fi mu nga féete ak fi ma la féete. Suma waa kër maam Medina, maa ngi leen di woo ñoom tamit. Waa Medina maa ngi leen di woo, naan leen làmb ji seen làmb la. Woo naa ñëpp daal, képp kuy suma nit daal, woo naa la, naan la soxla nañ ci jàppale, te lu ngeen ñu jàppale doyul. Perkamu moom it làmb ji làmbam la. Sama perkamu moom xam na fi ma ko féete, xam naa fi ma féete. Perkamu, maa ngi lay woo ci làmb ji, naan la tamit loo ci jàpp doyul. Képp kuy autorité daal nekk diggante Malika, Yëmbal, Thiaroye ak mairie Kër Massar, maa ngi lay woo. Waaw, moom maa ngi koy woo, ndax sama xarit la, suma waay la, te day jàpp ci sumay mbir. Maa ngi lay woo, naan la ñun département bu Kër Massar lañ bokk léegi, Malika ci Kër Massar la bokk. Di woo ñëpp daal, naan leen nañ jàpp ci làmb ji, te bu jeexee jeex na. Di ñaan Yàlla suturaal ñu bala 24, ñu xam ne la fay neex man maa koy def ci kàttanu suñu borom. Voilà, ok Lamine.
Ay mbokki Sénégal, dañ ne bu lamb sàjjee mbër ma waas ca géew ma, waaye bi yoon ki sàjji lamb ji mooy le numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, moo woote bisu le 31 octobre. 31 octobre nag mbokk yi, bés la ci biir bés yi, ndax dañoo boole xale yi nga xamante ni ñoo gën a xarañ ci seen génération. Combat bu mag bi, Ada Fass ak Tafa Mbër, mbokk yi, ñu tuddee ko ki nga xam mooy Joe Technique, l'ancien lutteur, ki nga xam moo bàyyi làmb ñëw ne day jàppale làmb. Fan lay xewee? Ñu ne stadium Iba Mar Diop. Xam ngeen Mor Kankang, bu feccee mu neex, bu bàkkoo mu neex, bu bëree mu neex. Kuñ ko booleel booy yëmbal, xale bu yëmbal bi moom it bu feccee mu neex, Bu bëree mu neex, waaye yamu ci, jël na Hercule de boole kook armée bu ngéwél. Laa ilaha illallah, mbokk yi, ndaw combat bu rëy. Yow mi bëgg a seetaan combat bi, bu la ko kenn nettali, dawal gaaw seen affiche.com, mbokk yi, nga jënd fa li nga xamante ne moom mooy sa code. Kër mbër ba ci biir géew bi, dara du leen ci rëcc. Image yi dina leer te it lépp dana mucc ayib. Qualité bu am solo lañ leen di jox, mbokk yi. Fallou Ndiaye le numéro 1 moo dikk ak yéen ci bisu le 31 octobre, di bëgg leen teg yéen, di leen xamal ni lamb ji dina yëngu, te bu yëngoo moom rek la, bu dul moom dara du fi yëngu. Cey numéro 1 ñëw na de, cey Fallou.